Kon bu ñu doon indi misaal ci borom itte yu kawe yi di ci indi ay échantillon, dañuy wax ni ka ci jëkk mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi 23 at la woote, taxawal diine, Yàlla matal diine ci ay loxoom. Mu nekkoon di ku daan nekk ci activité bu tëppale guddeeg bëccëg, suba ngoon. Yonente bi dawul xaar ba bañ di ko fekk fi mu nekk. Saa bu masaan dégg ne ay noon ña nga barab sàngam di ko fexeel, day jóg takk ab arme fekk leen fa ba ñuy jóg. Loolu mooy itte. Yonente bi diir bi mu fi nekk xare na 27 xare yoo xam ne dem na moom ci jëmmi boppam. Limub xare yi ñu xare te demut mi ngi toll ci 47. Yoon saxaaba yi doon ci moom itte jooju. Abu Bakar ku ne xam ne borom itte la, ndax taxawoo ki mu taxawal lépp ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam, loolu itte ko man. Omar kenn nattalu, Osman, Ali. Waaye naka noonu aimmatul arbaa, ñeent borom ñeenti ngir yi nga xam ne saa boo tuddee islam sa xel dem ci ñoom, imam Malik, Shafii, Abu Hanifa, Ahmad, loolu itte moo leen ko may ne du ak yaafus. Sëriñi tasawuf yi Sëriñ Tuubaa di tudd muy Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, imam Abul Hasan Achadali, Cheikh Ahmad Tidiane, ñoom ñëpp itte ju kawe lañu àggee fa ñu àgg. Bu dee Sëriñ Tuubaa nag moom day école bu ñuy jàngalee itte, école bu ñuy jàngalee itte ju kawe, ndax digganteem ak yonte bi mat na junni at ak nangam. Itte ju kawe weesuwul loolu ma nettali woon ci njëlbeen gi, ni bi yonente bi ñëwee feeñu ko ànd ak ahlu badar, ni ko loo bëgg, dañu ko ñii nga àndal ci laa bëgg a bokk. Borom itte ju kawe dëgg day fekk seet loo xam ne nit ñi ñàkk itte ñëpp dañuy jàpp ne loolu dafa jomb, jàpp ne mustahil la, moom mu taxaw ne war naa am te war naa mën a nekk. Loolu mooy itte ju kawe. Itte ju kawe moom da ngay fekk la nga jàpp ne jomb na, nga jàpp ne daa war a taxaw léegi, mooy ci ahlu badar la bëgg a bokk. Te pourtant dox na ci ba suñ borom may ko mu ne shahida lillahu bi anni waahidu min ahli badrin, Yàlla seere na ni kenn laa ci ahlu badar. Xaafa minil jaahil. Mu yar ci itte jooju nag magi murid yi ak doomi boppam yépp, tàmmulee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci al Cheikh Mouhamad al Mourtada, ñoom ñëpp itte ju kawe ji Sëriñ Murtala daan doxe, fàttewu leen ko, kenn xam ku ne xam ne ko, dem ba am 80 at yu tegal ba noppi nam daan doxee sensé wu dara, loolu itte ju kawe lay teg. Sëriñ Saliou bokki de ba ñaari fi jóge, dem na ba yóotu 90 at, mbaa ginnaaw bi mu amee 90 at la jënd 220 tracteurs ngir yéene woon a bay suuf sépp. Est-ce que daf ko bay ngir àdduna? Itte ju kawe la. Ngërëmu Yàlla li mu doon wut ni deesu ko wut ci ñaari fan, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, da nga koy wut ba ngay dajeeg sa borom. 220 tracteurs ngir am yéene bay suuf sépp, loolu mooy itte ju kawe. Mu daan soññ lool gone yi tarbiyewu ci yëpp yokk seen itte, ni leen salaaw de ba may nekk Cees daanaa julli fajar ba noppi génn toog ci bunt bi, waaye nit ñi may romb, ñi di daw, ñi di waaxu yii saa, mu ni nit ñi am na ñu yàkkam sax ba jël seen dogu mburu, duñ toog tala toog sax di ndekki, dañ koy jël di lekk di dem. Mun leen te ñooñu dem, mu ni àdduna képp leen doon wut, yéen ñii di wut àdduna ak alaaxira nag, kon farlu gu ñooñu farlu rek war ngeen koo dolli seen farlu. Te loolu mooy sandwich, dañuy nettali sandwich bi nit ñi lekk mooy xar mburu mi def ci ndawal. Sandwich turu benn tubaab la bu ñuy wax John Sandwich la tudd, John la tudd. Sandwich moomu Angleterre la dëkkoon. Dafa doon ku daan ñi nañ def daan carte rek ba bëggut a jóg ci taabal ji, mujj wax nañ ko xaral mburu mi rek mu di ko lekk léegi. Ñii ne déedéet, dafa amul été ci liggéey ba amul jot toog di liggéey, mu bëgg ñu xar mburu mi jox ko muy dox dem. Ñu dem ba bu ñu nee sandwich xel yëpp dem ci mburu moomu ñu xar, waaye fekkee turu nit la, nit ku amoon été ci dara mu ñor ko rek la. Ma ne lu ñuy jàngee ci loolu yi sëñ Saliou def ba dem ba am 90 at ba noppi jënd 200 tracteur fas yéene bay suuf si, loolu lan lañ ciy jàngee? Danañ ci jàngee ni itte ju kawe la yor tey jàngale itte ju kawe, waaye danañ ci jàngee it ak déggam diine, ci ne diine yemul rek ci kàbbar julli, mbaa nga woor jël jukki bi jàng, mbaa nga yor kurus di wër, waaye liggéey ak jaamu Yàlla, loolu lañ ciy dégg. Ndax yonente bi dafa waxoon ne ku ci yoroon njëmbat di ko waaj a jëmbat, bis penc taxaw nii, boo mënee fexe ba gaaw jëmbat ko balaa bis penc taxaw defal, ndax ab yool dana la ko fekk, payu Yàlla la cay fekk. Kon dégg gum dégg hadis boobu moo tax mëst découragé. Te buñ xoolee histoire àdduna ba histoire àdduna jeex, li fi taxaw lépp borom itte yu kaw yëpp fi taxawal. Ala qadri ahli al azmi tati al azaimu wa tati ala qadri al kiraami al makarimu wa tasxuru fi ayni sigaari fi ayni al kibaari kibaaruha Wa takburu fi ayni sigaari sigaaruha. Mu ne léegi àdduna mbir yu rëy yi mi ngi ñëwee ci kem ni nit ñu rëy ñi toll. Wax ni nag da di nag nit ku tuuti lu tuuti day rëy ci moom, waaye nit ku rëy lu rëy day tuuti ci moom. Borom itte ju kawe dëgg it du sànk waxtu, du xool wax ju jëf ju mu war a jëf tey mu di ko bàyyi ba suba, wala li nga war a def ci suba gi nga bàyyi ko ba ngoon, mbaa li nga war a def suba nga bàyyi ko ba ginnaaw suba. Loolu borom itte ju kawe du ko def. Borom itte ju kawe jamono bu ne heure bi mu toll daf koy fixé, fas yéene dara du ko ci rëcc, ndax maa mada faata wal mu amalu xaybun wa laka saatu lati anta fiha. Adduna lu la raw raw na la, li ñëwagul ñëwagul, tey képp ci am tey. Moo tax fokk nga fonk tey jooji. Ñi am itte ju kawe dañuy dund wax ji yonent bi waxoon ni juróom a ngi ni yoo xam ne na ngeen ko respecté, ndax juróom a ngi ñëw ci ginnaaw. Mooy booy dund na nga exploité dund gi, ndax dee ngi ñëw. Boo amee wér, góor góorul gaaw def ci lu baax, ndax wér dee ngi ñëw. Boo féexee am jot, fexeel ba gaaw exploité ko, ndax ñàkk jot a ngi ñëw. Boo doonee ndaw, fexeel ba exploité ko, ndax ak mag ngi ñëw. Boo amee koom, gaawal jariñu ci, ndax ñàkk ngi ñëw. Am koom dafa dabanteeg nit ci kaw yoon, benn nit ki romb ko jàll, mbaa moom mu romb nit ki jàll. Am koom dafa gaar rek. Koom nit ki lu mu womal womal, benn mu dee bàyyi ko fi, mbaa alal ji dem bàyyi ko fi. Sëñ Saliou daan wax ni àdduna lu fi nit am lu rëy rëy, bu nelawee fàtte ko, bu dee ñàkk ko. Loo fi am lu rëy rëy, boo nelawee fàtte ko, boo dee ñàkk ko. Moo tax Sëñ Saliou daan def bu ma saan jóg sax nga bëgg koo jàppale, mun la ëpp naa def, ndax ak télé kenn du ko gàttal, ndax saa bu ñëwee jot day sëkk. Ndekk nit ki lu mu mën rek na koy def, parce que télé moom mi ngi ñëw, jërul sax gàttal, jërul yàggante, da ngay télé boo fi yàggee da ngay télé. Daan wax ne ak télé kenn du ko gàttal, ndax saa bu ñëwee day sëkk. Moo tax fonk waxtu am na ci borom xam-xam yu jëkk yi ñoo xam dañoo fonkoon waxtu. Am na ci benn borom xam boo xam ne toog na di liir di liir di liir, soxna si ñëw ni ko léegi reer bi, mu ne ko xaaral tuuti. Muy liir mu dem mu jàll, soxna si ñëwaat ni ko reer bi, mu ne ko xaaral tuuti. Soxna si dem ba gëmmentu ñëw indi reer bi, jël kuddu gi di ko ko leel. Ba mu ko leelee ba mu lekk ba noppi, mu jël ndox jox ko mu galax ko. Tar na loolu. Waaw, ñoo ngi toll woon rek ci waxtu nu mu ñore ci boroom xam-xam yi. May wax ne am na ci ñenn ci boroom xam-xam yi ñoo xam ni daanañu gëstu xam-xam ba fàddu ci biir gëstu boobu. Am ci kook day gëstu di liir ba soxna si ñëw ni ko reer bi, mu ni ko xaaral tuuti. Mu demaat ba ci kanam mu ñëwaat ni ko reer bi, mu ni ko xaaral tuuti. Mu di ko def ba soxna si gëmmentu mënut sa toog, mu indi reer bi, jël kuddu gi di ko ko leel. Ba mu noppee mu jël ndox jox ko mu galax ni ko mu dem tëri. Ba mu tëree ba fajar mu jóg ni ko indil ma reer bi, mu ni ko reer nga bu yàgg de, ngir itte ju jum jox la mu nekkoon. Am na ci ñoo xam ni joxoon nañ itte waxtu ba àgg ci diir bi ñu dugg ci wana wi sax ñàkk a continuer dañu doon def ak yàq lañ ko jàppe. Ba fañ toll woon ci ab liir dañuy jox nit mu tolloog ñoom ca wetu wana wa di yëkkati kàddoom ci kaw, ñuy concentré wu déglu loolu muy wax. Bu dee ci wàllu jaamu Yàlla it, itte la nit di def, fokk nit ki jox ko itte ba fuñ cee àgg mën ca àgg. Ma ne am na ci nit ñu jëkk ña, saxaaba yi ak sëriñ su jëkk ñoo xam dañu daan def bis set dañu wàcce ab kaamil ci Alxuraan, bis set dañu wàcce kaamil. Am ñoo xam daanañu wàccee ñaari kaamil, am ñoo xam dañu wàccee ñetti kaamil, am ci ñoo xam ne ñeenti kaamil ci bis bi, am ñoo xam daanañu wàccee ba juróom-ñetti kaamil ci bis bi daanañu ko wàcce. Waaye loolu itte ju kawe lay tekki. Itte ju kawe it dafa dàqonte ak topp bakkan, dafa dàqonte ak topp bakkan. Moo tax sëriñ bi ne al akla xallil wal manaama yaa murid wala tuxaalit alladi laysa yufid. Mooy na nga néewal sag lekk yow murid bi, néewal say nelaw, néewal sag jaxasoo ci lu amul njariñ. Kon xam itte borom itte yu kawe yi dana yokk itte. Am na ñaari nit ñoo xam ne dañoo àndoon ne dañuy wuti ku leen yóbbu ci Yàlla.
Ñu wax ni ñu dem ba fekk nitu Yàlla koo xam day liggéey ci cere, cere lay defar. Ñu ne ko dañoo bëggoon ngërëmu Yàlla, bëggoon ànd yow liggéey. Mun leen ci lii laa nekk, bisimilah. Kenn ki di taxani matt mi, kenn ki di xambu taal bi, sëriñ bi di liggéey cere ji. Waaye bañ ko defee dir bu gàtt, kenn ki topp sëriñ bi ci ne ko damaa bëggoon nga jox ma sirru, nga jox ma mbóot moo xam ni dinaa ci mën a amee li ma bëgg daal, li may bëgg lépp day leer. Mu ne ko damay bañ su ma la ko joxee nga bañ koo àttan. Mu ne ko jox ma rek. Ba mu ko sonalee mu wax ki mu àndaloo ni ko ndax ma jox ko ko? Mu ne ko waaw, jox ko bu fekkee sa xel nangu na ko. Sëriñ bi yëkkati sirru bi jox ko ko. 3 fan la fi amaat ci àdduna faatu. Waa ji jël ab sirro moom daal dem. Ba mu demee am kasfu, am fathu, yépp mu am, di ñaan muy nangu, nit ñi fàq wut si ko. Ka ca des moom des fa ak pas-pasam, fas yéene liggéeyal sëriñ bi ci njaboot gi mu fi bàyyi. Sëriñ bàyyi na fi soxnaam ak ñaari doom yu jigéen ak benn doom bu góor. Mu continuer di liggéey ci cere jooju, di leen ci dundal, di leen ci dundal ba soxna si rakki sëriñ bi takk ko, dund boobu wàcc ko. Muy liggéey di leen ci dundal ba ñaari doom yu jigéen yi sëyi, seen dund wàcc ko. Mu continuer ba sëñ ba doomu ju góor ja fa nekkoon des dem gàddaay, moom dem booru sow dëkk ji fa. Mu daal di xam ne kon wàcc na. Mu jógee fi dem ca barabu sëriñ bi di ko tàggu ji. Ba mu ñëwee ba ca barabu sëriñ bi toog fi suba ba yor yor, ba mu jógee bëgg a dem, cofeel gi jàpp ko bu mënti dem. Mu dëppaat toog, dem ba digg bëccëg, mu dem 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 mënti dem, mu dem ba ngoon, dem ba fanaan fa ba bët set wecc. Ba mu xëyee di dem nag la dajeeg Xadir, mu yëkkati sirru jox ko ni ko sirru baa ngi nii. Mu dem ba ci yoon wi mu romb ab dëkk boo xam ne dañuy taxan matt, di taxan di dajal tax. Mun leen lu mu doon? Ñu ko defee am ko fi wax njaaxum goo xam dañ ko war rey lakk ko. Mun leen ko mu doon? Ñu won ko ko muy mbokkam moom laajoon sirru ba ñu joxoon ko ko. Mu moom nee na xàmmee naa ko, waaye moom xaal bii mu nekk tax na xàmmeetuma. Ma laaj ko ni ko waaw lu la andi fii? Mu leen ah dama leen a wax. Mu ne ko dama leen a wax sama dëgg, ñu ne ma ab yéefar nga bëgg maa rey. Mu ne ko loo leen wax? Mu wax la mu wax. Mun leen def leen ndànk, bu leen ko def dara, ma gis buur bi. Ku leen ko rey la? Ñu ne ko buur bi. Mu dem ci buur bi ne ko yow yaa joxe ndigal ñu rey diw. Mu ne ko waaw, ndax boroom xam-xam yi ñoo àtte ne dañ ko war rey, ndax dafa wax njaaxum goo xam daal rey képp lañ ko war rey. Mu ne buur bi lan dinaa la ko xamal. Mu ne ko waaw. Mu ne ko nit ku ne suñu borom boole na ko ak 360 malaayika ñu di ko garde. Gis nga bakkan boobu boo waxee ba rey ko, malaaka yooyu fu ñu toll di tudd sa ñaawteef boobu nga def, te saa buñ ko sikkaree dañ la koy bindal mu doon ñaawteef bu war bu la war. Ndax attan nga ñaaw lu toll nii? Mu ne ko déet, ma daal borom xam-xam ñoo àtte ne dañ ko war rey. Mu ne ko war borom xam-xam ñoo borom xam-xam yi mun leen léegi lu tax ngeen ba ko rey? Ñu ne ko dafa wax loo xam ne ak kéefar lañ ko war rey. Mun lu mu wax? Ñu leeral ko ko. Mun leen bu leen gaawtu, da ngeen koy woo mu ñëw. Bu fekkee li mu wax zahir si tekki na ne ab yéefar lañ ko war a rey, ngeen laaj ko lan la ci jublu. Lam ci jublu bu dëppoo ak kaw ngeen rey ko, bu dëppoo wut nag ngeen xam nag léegi yéen a jaawale. Ñu ne ko waaw loolu da baax na. Daal di wooyi borom, wooyi waaja ba mu ñëw, ñu ne ko lii nga wax loo ci jublu? Mu wax lam ci jublu, mu doon lu leer lu ñu mën a dégg. Noonu la ko soowee moom ma yëkkamti wutu pour war la ni la léegi yoonu Yàlla itte ju kawe la laaj ak ñàkk a yàkkamti. Moo tax sëriñ bi dafa wax ne wala takun lil fathi da stijaali li annahu l maxiidu lir rijaali. Ak fatxu te mooy dem ba mbooloo mi faq wut si la ngay ñaan muy nangu ñu di ñaan, loolu lépp ëpp naa yàkkamti ci tasawuf la wax, ndax loolu dafa mel ni mbërëg ci nitu Yàlla, daf lay gàllankoor. Kon ñu daaneele rek wax ni li ñuy jeexale mooy wax ni borom itte yu kawe yi di leen jàngat dana maye itte, di leen xam dana maye itte, dina xamit nga xam fi nga toll yow. Ndax yow bu fekkee da ngaa xëy di jàng juróomi si par bis wàcc ba jàpp ni yow naaw képp la dese, ñun la am na ko daan wàcc juróom-ñetti kaamil par bis, da nga xam ne maître doxagoo, dana la soññ. Te it nag am na cër yu kawe yoo xam ne muy cëru àddina muy cëru alaaxira, am na cër yu kawe yoo xam ne bu nit àgg ci ñett yi mënta ñàkk, mënu ko ñàkk a boole. Fokk mu am pas-pas bu dëggu, fokk mu am itte ju kawe, fokk mu farlu, fokk mu am jom. Yii moom pour nga am martaba bu kawe, moo xam mbirum àdduna la, moo xam mbirum alaaxira la, fokk nga boole ñeenti mbir yooyu. Da nga am pas-pas yi da ngay wut, da nga am itte, da nga farlu, da nga mën a muñ, am jom. Te it dañuy wax ni àll bu Afrique bi boo fi demee ñaari mbir nga fay fekk, ñaar: gaynde gi fa nekk ak kéwél gi. Gaynde gi bu mënta daw lool du dund, kéwél gi bu mënta daw lool du mucc. Kon foo mën a toll rek xel yi moom dañu ko soxla ci yow. Booy gaynde xel yi dañu ko soxla ci yow, booy kéwél gi dañu soxla ci yow, kéwél gi dañoo soxla ci yow, dund bi dañoo soxla ci yow xel wi. Gaynde gi dañoo soxla ci moom aw xel, kéwél gi noonu. Gaynde gi bu mënta daw lool du dund, kéwél gi bu mënta daw lool du mucc. Kon foo mën a toll ci àdduna rek aw xel lañ soxla. Xel wi bu mu taxaw mukk ci àdduna.
Ma daaneele xissa boo xam ne sëñ Seexum sëñ Saliou moom ko nettali bu yàggul. Nee na sëñ Abdou Lahad ak ko waxoon. Sëñ Abdou Lahad nee na sëñ Abdou Lahad dañu ko sëñ am sut daf ko wax ne ko ndax seeteegul nga sa baay Ceerno, siyaare jigoon nga ko? Nee na ma ne ko déedéet. Mu ne ma na nga dem siyaare ji ko. Nee na ba ma siyaare jee borom daaru, mu ne ma ba ma ko tàggoo bay dem, mu ne ma mën naa laa joxum sàq, mën naa laa jox fas, lu ne mën naa la ko jox, waaye nag du ma la jox loolu. Li ma la jox di lépp lu sa baay am moo ko ko may, te loolu de benn baat képp la, muy lan? Muy jom. Jom daal mooy li nga xam ne fu sa baay àgg moo ko fa àggale. Jox naa la baat boobu, na nga ko gànnaayoo. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Macha Allah.